Pour vraiment d'autres raisons yoo xam ne mënuguma ko qualifier ci, amaguma expression bu gën a bu correct bi ci wolof pour wax ko. Mais keneen ki ma la wax muy Mansour Faye, xam nga tey bu ñu doon choix, bu doon choix wu cœur rek, xol, dama jàpp ne Macky Sall dina fa teg Amadou Mame Diop, teg fa ou bien Mansour Faye wala ay Abdoulaye Daouda Diallo.
Mais Mame Diop bi nga xamante ni déjà problème la ci Assemblée nationale.
Waaw, moom laa la wax.
Bu ko président tegee moom ba yëf yi du gën a pëcc.
Déggoo ma ne la lu tax ma éliminer ñee, moo tax benn déglu woo ma. Dama la ne Mame Diop, wax naa la ne bu doon choix wu cœur wala ni ko ñu bëri jàppee koy contrôler koy nangam, Mame Diop moom la fiy teg. Waaye xam na ne Assemblée nationale du réew mi. Bu fi tegoon Mame Diop tey, balaa réew mi di toj, waa parti mi ñi ko toj, ndax kenn ko nangu. Mansour Faye tamit, il a le droit, mën na, am na capacité, compétence, tout ce que tu veux, waaye xam nga ne dafa am benn taar, benn handicap bu mag, mooy ci famille bi la bokk, te charge négative la famille la.
Sans compter ñu koy waxee yëpp.
Waaw, yooyu yëpp. Donc xam nga kon du sotti.
Coowal.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Ak yeneen ak yeneen.
Abdoulaye Daouda Diallo, pour man Abdoulaye Daouda Diallo ak ñoom Amadou Ba. Amadou Ba, wax naa la ne ils sont pas des potes. Abdoulaye Daouda Diallo xaritu Macky Sall la. Peut-être pour man jàpp naa ne am na, man nag je l'apprécie beaucoup, Abdoulaye Daouda Diallo, mais jàpp naa ne xëy na politiquement am na bëri yu ko fi desee.
Ñu bëri sax nee nañ président bu mu waxee ni choix am, ça ne sera pas un choix affectif, ñëpp nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo bu bëggoon écarter d'office.
Voilà, donc voilà, yooyu waaw moo tax ma ne la léegi su ma dellu siwaatee nag, te comme ni ma la waxee, Boun Abdallah Dionne, je serais étonné, comme ni ma waxee ne président Macky Sall nag moom il a plus d'un tour dans sa manche, capable ñu jël sa roqati kenn koo xam ne kenn imagine mu teg ko fa.
Dëgg la.
Waaw, loolu assemblée.
nañu ci présidence
Donc man nag façon scénario yooyu nag moom la fi nar a créé waat. Comme ni ma la waxee, bu kenn jàpp nag tâtonnement la, def na ko bu yàgg ba mu xalaatee ne, ba mu xamee ne du dem, ci la lijjanti ki koy remplacer.
Si toutefois Mimi Touré faisait encore partie de la mouvance présidentielle, jàpp ngeen dina bokk ci choix?
Waaw, Mimi nag, Mimi sama yaay la. La ma ko waxoon rek moom yàgg naa ko waxaat tamit ci plateau yi, mooy Mimi dafa yàqal boppam lu bari, yàqal ñu ñun jigéen ñu lu bari. Parce que tey gis nga man kontaanuma, d'accord ma sax si ni muy defee nii, façon yi muy def, parce que teguwul ci xam-xam, teguwul ci objectivité, subjectivité la tegu. Mooy tey ji bu ndax bu fekkonte ne tey rek ñëpp xam nañ loolu, bu nekkoon présidente Assemblée nationale rek, kon ba tey ma nga Benno Bokk Yaakaar, kon dara du xew. Kon man dama jàpp ne politique, il faut savoir être stratège, et elle ne l'a pas été. Elle a été trop émotive, topp xolam, topp tamit xëy na ñaar ñett cogg yi koy kii noo demal génnal nangam nangam mu génn. Et man, ce que je ne lui pardonne pas, man Penda, ñun ay waalo waalo lañu. Man mënuma sëgg gërëb siggi xalab, mënuma ko. Mënoo tax yow 2 semaines ou 3 semaines avant amul loo yàqul Sonko, nga xëy suba génn ravaler say vomissures, di ànd ak Sonko, di ko taggal ay maamam, ëlbatiku di ànd ak Guy Marius Sagna mais ak ainsi de suite. Donc ci koo xamante ni nii quand même, comme ni ma wax rek, ñun ay waalo waalo lañu. Tey Mimi Touré, bu ko Sénégalais xamee, Macky Sall la tax.
Mais ndax su Macky Sall Waaw, ma bërëxlu foofu rek.
Xaaral, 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 xaaral ma ñëw.
Mais ndax Macky Sall tamit tey jii bu teeloon xamal ñi mu àndal position ci troisième candidature bi, ndax ñu ni ñu bëri aussi dinañ quitter?
Non.
Parce que Mimi kese moo
xaaral. Xaaral, xaaral ma ñëw. Non, ci Mimi laa doon wax. Xam nga dégg ma ne la ñun jigéen ñi laay wax, ci Mimi laay wax. Ñi génn bëri nañu, waaye ñu si ëpp, ñu si am ak envergure Mimi bokkul. Te politique la ñuy wax. Dama wax ne la tey jii Macky, Mimi Touré, Macky Sall moo tax ñu xam ko. Macky Sall moo tax ñu ràññee ko. Te am na fi ay nombre tànk yoo xam ne yu am solo yu mu am, te mooy jigéen bu ko njëkk a am fii ci réew mi, te loolu grâce à Macky Sall. Bu mujj bi mooy quand même femme, première femme tête de liste nationale ci législative yi toll noonu. Xam nga nit am na loo xam ne bu la ko defaree ak lu mu métti bi, dafa mel ne comme man mii rek, man kenn du ma dégg mukk may wax lu ñaaw.
En privé woo ou en public, ci ay nit ñoo xam ne nii dafa am lu mu Sidy Lamine Niass ak Walfadjri bi, kenn du dégg ma wax ci ñoom. Futurs Médias, Youssou Ndour, kenn du dégg ma wax ci ñoom jamais, parce que dafa am lu ma sëkk ak ñoom. Ñoom nag, comme ni ma wax, dama naan nit boo àggee moom foofu, danga naan moom na la def, mais yow booy riposter dafa am noo koy defee, ndax histoire loolu lay retenir. Fii Sénégal xamuñu ko tooñ ko fayu la ñu xam.
Kon daal dafa gore di foofu daal.
Non, man waxuma loolu, dama ne elle n'a pas, du affaire du gore di, dafa topp xolam, elle n'a pas été intelligente sur ce coup là. Te loolu ndax dama jàpp ne carrière politique am moom, elle l'a abrégé. La preuve, elle l'a bâti sur le troisième mandat. Actuellement ñoom ñëpp nag, opposition bi, gis nga ko fi ñu toll nii, ñoom Sonko ñu bañoon dialogue bi actuellement.
Dinañ ci ñëw léegi.
Ña ngay war dialogue. Donc mooy li ma la wax ne politique, il faut nga sóoraale tous les cas de figure, mais surtout il faut nga am benn constance. Ba pare foog nga nekk tamit stratège, parce que du yëfu enfant de cœur, c'est pas de la philanthropie. Foofu affaire xel ngay demee, doo demee xol. Képp ku demee xol ci politique, ndax politique du bible, du Coran, politique mathématique la, c'est cartésien. Foofu xel dong nga fa mën a demee, ak nag am tamit ay yenn vertu yi, ndax comme wax tout le temps ne morale ak éthique mënul dañ si, mënul génn ci lenn. Lépp loo xam ne nii Penda Badji amul éthique, amul morale, mooy donc amul principe. Kon ñu nag bàyyi ma yi amul différence. Mooy yooyu ma la wax ne nit man am na foo xam ne su ma fa jaar ak yow, lu mu metti metti metti, dinaa rus génn dala xam. Man bëri na fi ay nit ñoo xam ne dañ may attaqué, dama songu, def ak ma yu ne, mais doo ma dégg mukk ma di. Pourtant ñoom ñi may song xam nañ ne man neexumaa song, parce que man du ma tapet, du ma ragal. Waaye dafa am lu may bloqué. Bloqué boobu mooy li ma la wax te comme ni ma wax sànq, kaaw mi dafa ma metti, parce que ñun jigéen ñi actuellement gis naa ay jigéen ñu dugg. Xëy na di nga si ñëwaat, waaye tey.
Dugg na.
Waaw.
Ban commentaire aussi nga
Ñooñu samay yaay lañu, ñoom ñëpp samay yaay lañu, mais man dama jàpp ne.
Ñi ngi yaakaar aussi Macky Sall ki muy investir mun na nekk jigéen, pourquoi pas.
Waaw, gëw ma ko nag, waaye gis naa tamit.
Am na ñu tudd Marième Faye Sall la première.
Waaw, boobu moom loolu moo xam naa ne moom ay tooñ la. Waaw, gis naa tamit Anta Babacar Ngom, moom tamit bëgg na bu Anta sax, man moom laa gën a si jigéen ñi. Man bu Anta vraiment moo ma gën a, naka laa ko mën waxee ci olof, pour man moo gën a nekk bouffée d'air, parce que xale la, te yëf yi tamit fi ñu jëm ni aussi xale la. Xam nga penn loolu c'est important nga laaj moo ko après bala ma kaa fàtte.
Dafa baax.
Mooy Waaw.
ku am expérience tax. Ci wàllu politique.
Non, kaa ma wax la foofu nag. Ku am expérience ci waa politique, xam nga wax naa ne président Macky Sall fi ñu jëm nii, il a bien misé te war na ne il a bien truqué, il a bien machiné, parce que jàpp naa ne ñun suñu vraie rupture bi ñuy xaar 2029 lay ñëw. Loolu yàgg naa ko wax, 2024 ba 2029 transition la, parce que ki nar a nekk président en 2024, kooku ñun laaj ñu ko mu ñëw ñu defar ay télé ay nangam. Ñun xam nga lu ñu soxla ci moom mooy li yàqu ci réew mi, suñu jukko yi d'abord, mu réconcilier Sénégalais suñu biir, parce que dañoo ñu ngi commencé nekk ñu actuellement defatuñu politique, bañante la ñuy def, noonoonte, jéppiwante, di xastante, di saagawante, te loolu du suñu jikko ñun Sénégalais yi. Kon ki war a ñëw foofu la laa d'accord ak li nga wax tey, li ma la wax ne yàgg naa ko théoriser, mooy foofu mu nekk am expérience, ku nekk homme d'état, mais surtout koo xam ne trait d'union la ci chapeau politique yu bëri ak aussi ci kilifa diine yi. Kon ku am expérience moo mën a ñëw 2024. Kooku bu ñëwee infirmier dong lay doon, téye pansement ak microchrome.
Mais Aïssatou, tey jii ndax ànd nga ci ñi nga xamante ni.